كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokki jullit yi, ñu màggal borom bi taala wa tabaarak, di ko ñaan mu defal ñu ndimbal. Weeru koor wi ñu duggoon, lépp luñ ci jaamu Yàlla, yal nañ ko Yàlla nangul. Lépp luñ ci juumoon, yal nañ ko Yàlla jéggal. Yàlla na mu boole leen ak yonent bi, ñu ànd dëkk ak moom fii firdawsi al a'la. Mbokk yi, ñu ngi wax ni Yàlla ku màgg la fekk nit ñaa ngi koy màggal. Yàlla ku màgg la même bu ko nit ñi màggalul. Mbokk yi, nañu xam ni Yàlla day mooy sunu borom, te moonu moom, mooy sunu yaakaar, te moo war a nekk sunu wéeruwaay. Lépp lu ñuy ut, dañu ko war a ut ci jëmmam te mu tax, ndax borom bi nee na weeru koor la woon, xol yi setoon na, jëmm yi leeroon na, ruuxu yi daloon na. Lan moo tax? Ruuxu yaa ngay jàng alquran, xol yaa ngi koy jàng, làmmiñ yaa ngi koy tudd, nit ñaa ngi jéggalante di baalante. Kon Yàlla moomu moom moo yeyoo ñu sant ko, tagg ko, màggal ko. Borom bi nee na ci ngëneelu Yàlla ak yërmandeem na ngeen kontaan te bég. Mbokk yi, tey bésu julli la, bésu mbégte la, bésu ñaan la, bésu ñaanalante la, waaye bésu jéggalante la, waaye bésu fàttewante lépp lu ñaaw la. Mbokk yi, weeru koor day jeex na, kontaanoon nañ ci, bégoon nañ ci, waaye loolu nag ku nekk ci ñun fexe ba mu sax, na ku nekk ci ñun fexe ba loolu continuer. Léegi nag ñu yëg ni ñun ñépp suñu départ fii la ci àdduna, waaye suñu mujj yawmal qiyaam la. Ñaar rek moo mën a am: imma ñu am àjjana yu kawe, Yàlla nañ ko Yàlla defal, saxal ñu ko; imma safaan am, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kenn ku nekk ci ñun nanu xam ne ginnaaw weeru koor bii ñu tàggu wan ñu ginnaaw tey dem, te nekkoon gan gu barkeel, gan gu bëri woon sutura, gan la woon goo xam ni borom kër mën naa xëy ci këram ba tisbaar du am dara, waaye xelam di dal, balaa tàkkusaan Yàlla bettee ko xéewal. Kon gan la goo xam ne ganuk sutura la, gan la goo xamante ni day dajale waa kër yépp, waaye gan la goo xamante ni saa bu ndogu jotoon papa toog, yaay toog, njaboot toog, ñépp toog, xol yi sedd. Gan la goo xamante ni ñépp dañ doon daje ci jàkka yi, waaye gan la goo xamante ni dañ daan xatmu Qur'an di ko jàng waxtu nekk. Kon loolu mbokk yi warul jeex. Nanu xam ne nag borom bi ne kenn ku nekk ci ñun bisa ngi ñëw, da nga fekk la nga jëfoon ci lu baax mu nekk sa kanam. Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Waaye da nga fekk lu bon it mu nekk sa kanam. Kenn ku nekk ci nit ñi da nga doon mébét di ñaan sa diggante ak yawmal qiyaam Yàlla na am diir bu soree, sa diggante ak safara Yàlla na am diir bu soree. Mbokk Yàlla yi, mbokk yi ci Yàlla, ñi daan def lu baax ci weeru koor, nañu continuer te xam ne lu baax warta dagg. Weeru koor jeex na, waaye lu baax du jeex. Ña nga xam ne nag weeru koor a leen taxoon a mbaax, bàyyi bàkkaar, bàyyi moy, bàyyi ñaawteef ci fanweeru fan yi ngir doon ut Yàlla. Mbaa dañoo foog ni Yàlla ci fanweeri fan lañ koy ut? Déedéet, Yàlla da nga koy ut giiru sa dund. Mbokk jullit yi, képp koo xamante ni mosoon na bànneexu jaamu Yàlla ci weeru koor, kooku day du sàggan, ndax day xam ni defaru ñëw na ba faw, Yàlla na ca sax. Weer wi daaw, kori gi daaw, am na ñu fi jullee, ma nga leen fekk ci bàmmeel. Am na ñu fi jullee woon, tey ñu nga tawat. Bu la Yàlla wërsëgalee nga woor ko ba ñëw julliwaat ko, santal Yàlla te xam ni lu dolliku la ci sa dund. Mbokk yi, École weeru koor école la boo xam ni 30 jour la, formation lañ ciy mën a def. Woor nañu bëccëg ya, guddi ya dundal nañ ko ci ay nawaafil, jéem nañ ci lu bëree bëri ci ay jaamu Yàlla. Bis bu ñu demee ba kori gi jeex, ñu commencé delluwaat ci mooy Yàlla. Ah, nenu yëg ni nag fitna ñëw na. Borom bi ne fa man kaana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Képp ku yaakaar ne da nga dajeek sa borom, waay waay jëfal lu baax, góorgóorlul ci def lu baax, ngal la waay bul bokkaale, ndax fa la ñu jëm bokkaale rek moo fay yàq jëf. Soo góorgóorloo ba bokkaale woo, Yàlla mën na laa dimbale. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu ndimbal gu sax, waaye saxal ñu njuumte yañ daan am, ñoo ngi ñaan Yàlla mu teggil ñu ko. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne weeru koor du weeru werante, du weeru xëccoo, waaye du weeru jëm ci sa mbooloo. Weer la woo xam ne ñun ñépp dañ cee war a ànd ak jaamu Yàlla. Ñu xam ni yéene yi bu sellee, kenn ku nekk war naa xam la ko tax a jóg. Waay waay bul woor mukk ngir ni dama ànd ak jamaa ahlu sunna, bul wori mukk ngir ni dama ànd ak ñoom, waaye def ko te Yàlla tax. Mbokk yow it bul woor mukk ngir ne dangaa bokk benn kër ci këru diine yi, waaye wooral te Yàlla tax. Ndax ki Yàlla yónni muy njiit day, la mu ñu waxoon mooy woor leen suñu ko gisee, wori leen suñu ko gisee. Maa ngi lay dénk di dénk sam bopp ne la bisub kori wala bisub sikk kenn waru koo woor. Tey jii leer na ni même yow boo gëmul ni tey kori la, amoo droit nga woor, ndax sikk am na, ndax say moroomu jullit jóg nañ dem di ko julli. Kon su boobaa woor wooru tey gi dafay nekk lu xaraam ci yow. Kon nag bul woor ngir appartenance, bul woor mukk ngir ni faruma ak ñoom wala far naa ñee. Mbokk yi, fitna yi ci dëkk bi bëri na, waaye du ñu tee continuer, du ñu tee dem, ndax képp kuy jëm ci yoon xam la fa nekk, soo ragalee dangaa yab Yàlla. Dinaa tontu juróomi mbir ci démb bi ñu séentoo weer wi ba bët set. Téléphone yi, internet yi, siiwalkat yi waxoon nañ ni weer wi feeñ na, joxe ay mbir yu leer, waaye demuñu 50 minutes ay nit commencé seeni internet jël baatu Omar Sall, jël ko, xaw ma nu ñu def ba jël ko, xëy na internet mën na loolu, jël baatu Omar Sall mi ne woon weer wi feeñ na, mu ne waat weer wi feeñul, dañoo juumoon nangam. Waa ña def loolu, ana lan mooy seen jubluwaay ci loolu? Yow mi nga xam ni démb sa 28 fan la, lan moo la sonal? Lan moo la sonal? Luy sa problème ba ngay lijjanti feeñ ak feeñut? Yow gëm nga ne tey 28 fan nga am, kon baal gaa ñi am juróom-ñeent ñoom ñu lijjanti. Dëgg-dëgg sob moo la jàpp ak bëri fitna ak it am lu la metti, te lu la metti loolu mënu koo faj. Ndax li tax mënu koo faj mooy boo jàppee ni am nga 28, am ñu xam ne teel a 29, ñoom di séentu, yow kay la jaadu woon mooy lemal say tànk te nga toog te nga maandu. Ñaareel bi, mbokk yi, vidéo yi nga xam ne siiwal nañ ko, ñu ne ñun ba ñuy yëgle, ñun dañoo waxoon ni Ousmane Biteye la ñu wax, Ousmane Biteye moom la ñu waxal, moom it mu wax ñu lu leer, tuddal ñu ay tur, te loolu imam Maam Góor Njaay mi ngi fii soriwut, ñu réglé loolu ba mu leer ñu nañ. Ñenn ci commission bi, alhamdulilah, Yàlla def na du ñu ay jaahil, ña fa daje kenn du ci jaahil, kenn ku nekk ci ñoom xam na nu ñuy séentoo weer, nu ñu koy toppatoo, nu ñu koy réglé. Li ñu war a laaj yépp ñu laaj ko ba mu biir ñu. Yéen ngeen dem seytaane yoo xam ne yàq leen tax a jóg, ndax Yàlla taxu leen a jóg. Njuumte bi leen dal mooy yéen ki ngeen interroger Ibrahima Biteye la tudd, ñun Ousmane Biteye la ñu wax. Kon dèjà yëfu seytaane ngoogu. Mal farq bayna Ousmane Biteye ak Ibrahima Biteye? Benn. Ñaareel bi moom mooy da ngeen a siiwal ne yéen Tayba Mbitte yéen la. Ñun waxuñu Tayba Mbitte yéen, ñun Mbitte yéen Waalo la ñu wax, Mbitte yéen Waalo la ñu wax. Yow nga dem laaj waa Tayba Mbitte yéen, ku la tontu Tayba Mbitte yéen ne ñun tey nu kéeguñu dañuy war nangam nangam. Nan ngay confondre entre Tayba Mbitte yéen ak Mbitte yéen Waalo? Ñaari tur yi bokk na, yooyu bokkuñu, mbokk yi. Beneen bi, Ibrahima Biteye ak Ousmane Biteye bokkul.
Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Beneen bi mooy ñaari dëkk yi bokkuñu. Ku xam Saalum xam nga ne mbiteyeen yi daa bari, waaye nga jégg rek jóg dégg ñu ne mbiteyeen waalo, teeyuloo teeyuloo, ndax yàkkamti nga, bëgg nga ahlu sunna yi li ñuy def metti na la, amoo ci lu la neex, ngay xeex, woote téléphone, kenn wax xas Omar Sall, wax lu ko neex, fekk dugal nga sa bopp ci erreur, dugal ka ngay waxloo ci erreur. Ñun li ñu wax dafa leer nañ, dossier yaa ngi nii, ñu ngeeg moom insha allah rabbi. Beneen bi mooy lan moo tax bi ngeen wootee yéen tay ba mbite yéen ngeen woote, bi ngeen paree waroon ngeen jël kër Waali Fatima. Kër Waali Fatima ma nga ca Ngoye ca Bambey, foofu wax nañ ñi weer wi feeñ na fa. Lan moo tax woote wu leen? Am na ku ma woo laaj ma ne am na ñu fa woote, waa ji confirmer leen la mu waxoon, xam naa boobu arrangé wu leen, ñu lem ko teg jëli bële jéem koo sànni. Waaye mbokk yi, Yàlla mooy suturaal jaamam, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Beneen bi ci des, am na lu ñu wax, ñu ne lan moo tax ñun ñuy topp Arabie Saoudite. La may tontu ko wax mooy su topp Bawol ak Kajoor jaadoo, topp Arabie Saoudite gën a jaadu. Yonent bi Arabie Saoudite la juddoo, fa la xam, xamul Afrique bay xam Kajoor ak Waalo. Loolu nag ku xam moo xam li may wax. Waaw, ku nangoo topp Kajoor ba ñu teelaa woor, digal la nga woor wori, wala nga nangoo topp Bawol ñu digal la nga woor wala nga wori, soo ko sañee ñun war nañoo sañ ñun ànd ak Arabie Saoudite. Waaye nag dama lay wax ne loolu amut. Ñetti at a ngi nii ba ñeent ñuy wuteeg Arabie Saoudite. Ren preuve la ci Arabie Saoudite, seen nañ gisuñu, ñeneen seen gisuñu, mais ñun toppuñu Arabie Saoudite. Ay jullit lañu comme ñun, islam bi ñun ñoo ci tolloo. Ñoom dañuy séentu, ñun dañuy séentu. Bés bu ñu gisee ñu ànd ak ñoom ci gis ga, bu ñu gisul ñun ñu xool gis, dañu koy jël. Parce que liñ ñu sant mooy woor leen bu ngeen ko gisee mbaa ñu gisal leen ko, wori leen su ngeen ko gisee wala ñu gisal leen ko. Kon nag ñun duñu ay al toppe, duñu ay immaa de, ñun topp ñu kenn. Ñun li ñuy topp mooy bu séentu weer jotee ñu taxaw ci penk bi xool ko. Problème Sénégal nag wax naa ne du ma sa régler wala du gaaw. Lan moo tax du régler? Su fekkee ni dañuy wëññi, kii tàmbalee benn, kee tàmbalee ñaar, toujours day am ku jiitu. Loolu nañ ko bàyyi xel. Beneen mooy il faut am ku wàcc. Diine du lu ñuy maslaa ci wàcc wala bàyyi. Ki newul ci dëgg moom mooy ñëw. Ndax séentu weer, weer wi dong ci la aju. Bu ci ajoo nag, bu ñu gisee dañuy sant Yàlla. Ay waay mbokk nag, bul bañ nit nag ba waxal ko lu mu waxul, baa nga tuumaal ko wala nga siiwal ko, jël turam, jël léppam. Omar Sall moo waxoon, nee na waxeet, dëkk bi siiw lool, téléphone yi topp ma ba avant may ñëw maa ngi topp di wuyu ay téléphone. Damay wax li alquran wax rek: wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu. Waay waay, bañ nit bu mu tee nga maandu. Julli da ngay maandu, booy wax waxal li ñuy wax. Dossier yaa ngi nii, ñun lu ñuy def dañ koy bind lépp, mi ngi nii leer nañ, ñi wax ñi bind lépp ñu yëgle ko. Ragaluñ ci, tiituñ ci, ndax la ñuy def Yàlla moo tax. Beneen bi mbokk yi, ki sonal boppam, xam nga lu ko sonal? Yow mi gëm ni weer yi bu ñëwoon sa biir néeg fekk la fa doo woor, il faut nga xaar Omar Sall wax la wooral wala woril. Yow waratoo lijjanti weer feeñ na wala feeñu. Yow da ngaa gëm ni weer yi bu ñëwoon ba sa néeg yaa ko wax, weer yi bu ñëwoon ba sama néeg te sëñ bi waxu ko, woriwuma, wooruma, lu la sonal? Yow luy sa problème? Nangu nga loolu, toogal. Keneen ki ko nangul ma nga ci leneen. Lu tax nag yow nga nangulee ba pare bëgg a bañal kii lii? Ah mbokk yi nag, mbir mi war nañ ko xoolaat. Mbir mi dafa mel ni gars yi sonn nañ nag, dëgg-dëgg sonn nañ. Dañ daan wax ni minorité lañ, dañoo sut. Léegi fu ne la ñuy yónnee ay nit téléphone yi, fu ne la ñuy yónnee ci rajo ak télé yi, tontu tontu wax. Mais kuy tontu sunna da ngay sonn, kuy tontu dëgg da ngay sonn. Mbokk yi, wallahi Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla na Yàlla nangu ñu lépp luñ ko jaamu. Ñoo ngi baalu ñépp àq, di baal ñépp àq. Yàlla nañu Yàlla jéggal. Allahuma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahuma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tu'sir alayna. Allahuma sin aqibatana fi lumuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adabi al axira. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, Kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Muy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp.